Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non, waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa foofa nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Waaw, nañ dem waay.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Te ñu ngi fii ci Parcelle, ñëw seet si koo xamante ni miin ngeen ko suñu écran, muy Pape Mbaye bu coach Rock Énergie. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, Franc ak instant bi écurie Rock Énergie ni muy doxee. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Maa ngi lay nuyu, Pape Mbaye.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay, di kontaan ci interview bi, di nuyu askanu làmb yëpp, di nuyu association des sages, di nuyu association des entraîneurs, di nuyu écurie Rock Énergie, sama poulain yëpp maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen féliciter ci saison bi ñu génn. Liggéey nañ liggéey bu am solo, di féliciter le coach Lahad Diop, coach Thionck Sil, di nuyu waa Parcelles Assainies gi ma dëkk, di nuyu sama famille, di leen nuyu.
Pape Mbaye, Rock Énergie, lan nga ma ci mën a wax?
Ah waaw, Rock Énergie, comme ni ngeen ko déggee rek ak ni ngeen fi daan teewloo, écurie bu mag, écurie boo xam ne nii bon Yàlla def ñu ngi fa di liggéey. Waaw, sant Yàlla daal, liggéey bi moom ñu ngi ci daal.
Rock Énergie ba woon ak bii, ban différence la?
Waaw, xam nga làmb mooy changé, te changement wu làmb aussi day joué ci, day feeñ ci écurie yi. Ba léegi la fa nekkoon ma nga fa, ñi ngi am ay mbër, ñi ngi fa dem di leen entraîner, di leen ku ci am combat ñu préparé la, coach yi yóbbu la ñu dem bëre ji, waaw.
Ñu gis Rock Énergie bañ daan gédd dégg ak bii dafa am différence, parce que buñ doon Rock Énergie ne Pape Mbaye ne Modou Lo, ñu gis ni léegi Rock Énergie am na booy, ay booy rek ñoo fa nekk. Dinañ est-ce que liggéey ak booy yooyu metti na?
Non, liggéey ak ñoom, liggéey ak mbër yi nekk ci Rock Énergie méttiwul, parce que xale lañ loo xam ne ils sont reconnaissants, am respect ci entraîneurs yi. Man benn baat laa fam, su ma waxee rek ñoom ñëpp ñu def ko comme ne moo ko amee woon ci ñi leen fi jiitu woon. Naka jekk Rock Énergie loolu moom moo fi mës a am, loolu mosu fi jóg. Kon sant Yàlla la. Waaw, àdduna nag noonu la, lépp la doo ci sax, waaw.
Tey Pape Mbaye créé champion, bien vrai que ni créé na ay champion, créé ba créé roi des arènes muy Modou Lo. Ñu gis ni say souhait yëpp loolu la woon. Fu ñu doon wax, heure bu ñu doon wax nga ni Modou Lo mën naa nekk roi des arènes, mu nekk loo xamante ni loo gëm. Tey nekk roi des arènes Modou Lo ak gunge bi nga gunge Modou Lo, loolu tey boo ma ci doon ñamal tuuti.
Waaw, xam nga gunge ko ñeme ak gunge koo xam ne ni am na ngëm-ngëm boole ci ak njàmbaar. Bu dee Modou Lo, loolu laa koy mën a, loolu laa koy seedeel, parce que loolu lañ dund ma ak moom. Expérience bi lañ soxla, la soxla mi ngi fi, li ci des moom la. De Rock Énergie ñun mbër mu ci ñëw aussi loolu lañ lay gëmloo. Liñ lay gëmloo mooy que ne tega sa fët bët su fa sori, gëm ne nag du yomb, mais jom ak fulla ak fayda moo koy matale. Te loolu moom lañ gëmloo mbër yi te ñi ngi ci. Li ci des nag dañuy bàyyi ci loxol Yàlla, waaw.
Mais le fait que nga créé ko mu nekk roi des arènes, loolu lan la def si yow?
Waaw, sant Yàlla, parce que kenn ku ne soo sañoon looy gérer rek mu réussir. Donc kooku sant Yàlla laa ci def daal, sant Yàlla, waaw.
Pape Mbaye ak Modou Lo, su ma juumul gisoon na nga def benn sortie nga ne Modou gëj nga koo dégg voilà.
Waaw, boo gëj a déggante moom dinay am, c'est vrai. Waaw, mais nag loolu yëpp aussi jamono la rek, waaw, jamono la rek, waaw.
Modou ba muy nekk roi des arènes yaa ko yóbbu.
Waaw, maa ko yóbbu, waaw. Maa ko yóbbu, waaw.
Kon gëj a déggante bi nga nekk Rock Énergie, loolu lan la? Yéen ñaar relation bi demeetul noonu, lu xew?
Non, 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 du loolu wala. Xam nga aussi maa ngi moom daanaka bokkuñu génération. Te dëgg la, sama champion la, maa ko produire, mais en dehors de la lutte nag moom day dund dundam, ma dund sama dund quoi. Loolu la rek. Xëy na su ma soxlaa dina ma woo, su ma ko soxlaa dinaa ko woo, waaw.
Mais gëj ngeen déggante.
Waaw, loolu la gëj, loolu indi gëj a déggante bi rek. Bu waaw, xam nga li ñu naan jàmmay umpe.
Jàmmay umpe aussi, bu fekkee ne soxla naa ko dinaa ko woo, bu ma soxlaa aussi dina ma woo. Loolu rek la, du dara waaw.
Combat ñu gis ni am na ñaari combat, muy diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang, ay digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Su ma jumul, combat boobu ba mu koy jël, yaak Modou yéen a nekkandoo woon. Tey combat ak Ama Baldé ba pare, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, combat la rek, combat la daal. Xam nga combat la du weesu combat, adversaire aussi du weesu adversaire. Ñoom ñëpp ay mbër lañ, ay champion lañ, waaw.
Est-ce que doo ko kii, image bi, est-ce que baax na peut-être que gars yi di ko gis?
Dégg nga. Combat combat la rek, ñoom ñëpp ay champion lañu. Garab ci kaw lay fekkante. Ah, làmb dox na ba boole leen, noonu rek lañ ko jàppee.
Mais nan nga gisee combat boobu réellement? Ñu gis ci combat boobu am na coow. Modou ak Ama mosoon nañoo bëre mbapat, am yu baree bari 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 ñu ngi ko doon wax. Combat boo xamante ni bañ ko jàppee yàgg na, ñoom ñoo war a bëre incha Allah le 5 novembre. Mais nan nga gisee Modou Lo bii? Est-ce que Modou Lo bii ak Modou Lo ba woon tamit am na différence?
Non, bon, gisuma ci différence, ah, gisuma ci différence. Xam nga combat bi li tax moo nekk combat bu bari coow, li mu nekk combat jànq la. Ñoom ñaar mosuñoo daje te yàgg nañu coow seen combat. Yaakaar naa seen combat coow nañ ko lu ëpp 5 ans sax te taxawul, ëpp na ko. Loolu moo ko indi.
Est-ce que mën nañoo xaar Pape Mbaye indi Modou Lo combat ak Ama Baldé incha Allah?
Ah, mais man may entraîneur équipe Rock Énergie, te Modou Lo mbër Rock Énergie, te man mbër Rock Énergie buy bëre. Maa lay préparé, ànd ko sama coach adjoint, ñu indi la. Loolu kay du dara, waaw.
Mais ñaari combat, Modou war a bëre après ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, est-ce que loolu du diis? Ñaari combat yooyu ñëpp xam nañu Modou gaynde la, champion la, mais ñaari combat yooyu du diis?
Ah, bu Ama Baldé mën a bëri, mën a tegale ñaari combat kay, Modou Lo war na faa mën a tegale ñaari combat, waaw. Moo tax, mais làmb la. Xam nga préparer événement moo metti, préparer combat moo metti, mais combat méttiwul. Combat méttiwul, mais préparer combat moo métti, préparer événement moo métti. Mais boo jógee ci combat war a jëlaat beneen combat, diggante boobu fekk na am na lu jotoon liggéey ba am ko, li ci des kay métteetul.
Pour le fait que waa Pikine buñ naan daan Modou Lo moo gën a yomb daan ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux, loolu nan nga koy déggee? Bëri Modou Lo yomb na?
Waaw, non, fi ñu toll nii xam nga kenn ku ne sa xalaat ngay waxee, kenn ku ci nekk da ngay def sa analyse. Loolu mooy làmb, sport bi yëpp, ci discipline yëpp noonu la, ku ne ak sa analyse, ku ne ak sa xalaat. Waaw, kenn ku ne da nga koy bàyyi xalaatam.
Mais est-ce que bëri Modou Lo yomb?
Ah déet, jafewul kay, jafewul, waaw, parce que bu jafe woon kon gars yi duñ ko jël. Bëre la rek nag, moom day ñëw def li mu indi, yow nga def li nga indi, ba Yàlla def kii daan daan. Loolu mooy làmb, du leneen lu leneen newu ci.
Ba tey ngeen amaat beneen espoir boo xamante ni dégg nañ Modou communiqué ci, muy Franc. Nu nga gisee Franc?
Waaw, Franc jàmbaar la moom it, ñu ngi koy ñaanal yokkute. Moom it espoir Parcelle la, Parcelle gépp am ci moom yaakaar, mi ngi dox di ñëw. Waaw, ñu ngi koy ñaanal moom it mu góorgóorlu, parce que maa ngi koy gis Papa Sow naan damay jàppale sama rakk yi bàyyi làmb, te ñoom la wax, ku mel ne ñoom Franc, ñoom Garga, kii Garga 2 ak yooyu. Waaw, maa ngi xale yu baax la, maa ngi leen ñaanal jàmm, Yàlla defal leen lu kawe seen jot. Xale yu baax la ñu, xale yoo xam ne am nañu avenir, am nañu yaakaar ci ñoom aussi, comme yeneen mbër Rock Énergie fi nekk rek, ñoom Sub, ñoom Boy Sine, ñoom Jegaan, ñoom Lamine Sène, ñoom Vieux Top, ñoom Pape Socé, ñëpp rek, mbëru Parcelle yëpp daal. Waaw, comme ni mu Parcelle jugee woon, nga xam ne tolloon na jamono yoo xam ne da ngay wax naan ñoom Modou Lo, Moussa Dioum, ñoom Zos, ñoom kii ak ñi, tey jii ñooñu ñoo ci toll. Nañ leen ñaanal ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk ñu dem ba téye làmb Parcelle, su ko defee làmb ji gën a yaatu. Waaw, parce que làmb yaatu na, ku ne xaj nga ci.
Ban analyse nga may defar Franc ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès?
Làmb la, Franc ak Sa Thiès combat la, ku ko tëgg tëgg combat bu neex, waaw.
Ñoom ñaar nuru nañ ndoxtu bëre.
Waaw, seen i bëre bokkul nag. Seen i bëre bokkul, waaye bu ñu dajee rek mu jeex.
Seen i bëre bokkul, lan mooy différence?
C'est-à-dire Sa Thiès day teg sañ-sañ, te Franc day mbapat.
Day mbapat. Kon Franc ba tey day mbapat.
Waaw, non, Franc day mbapat, Franc bëreem da koy mbapat. Sa Thiès moom da lay tegal sañ-sañ, ñëw appliquer sa kaw. Moo tax bu ñu daj tey it ne neexoon nañ ci wàllu doole, bu ñu dajee rek mu war a neex, waaw.
Ñu dégg Sa Thiès ne bu ñu ko fayee lu ko jar, cachet bu ko jar, dina bëre ak moom. Ñu bari ne est-ce que Sa Thiès doyul mu dem xool leneen, ndax gis nañu xale bu prouvé, Sa Thiès may la loxo, mais yow loolu nan nga koy dégg?
Waaw, xale bu prouvé, xam nga maanaam tey jii ku mel ne Sa Thiès, loolu gëm sa bopp la, et puis di dund sa làmb, parce que mbër aussi boo xasee ba prouvé, am foo toll, war ngaa am yëg-yëg sa bopp, nga xam dootoo ragal adversaire. Adversaire bu ñu la jox da nga gis ne combat la boo xam ne làmb soxla na te mu neex, ah mais da nga koy jël, bu ñu la fayee loola jaral, c'est normal. Sa Thiès loolu mu def baax na. Waaw, ba ku kii toll na ci war a mën a bëreeg man, garab ci ko lay fekkante, bu ñu ma fayee lu ma jar ma bëreeg moom, mais loolu mooy làmb, waaw.
Est-ce que Franc tey bëreeg Sa Thiès, adversaire yi mu daan am tey bis bu ak adversaire bii nga xam te ne bëgg na ko muy Sa Thiès, am na différence?
Waaw, làmb moom heure boo dee monter rek adversaire bi day gën a diis. Adversaire bi ci ginnaaw bi ci sa kanam a koy gën a diis. Waaw, loolu moom mooy mbër, moom mooy làmb, mooy làmb. Moo tax fi ñu toll nii loolu sax en général mbër bu fa masaan a toll, entraîneur yi dañuy toujours dañuy gën a nekk, loolu mooy gën a indi pression entraîneur. Di nga indi sa mbër tey mu daan combat bu rëy, ñëpp di ko coow, mais yaa ngay xalaat prochain adversaire am na mooy gën a diis. Parce que ki nga daan am na numéro, doo dëpp di bëre ak ñoom, mais ñi sa kanam ngay bëreel, waaw.
Kon bëre Sa Thiès yomb na wala yomb?
Ah, yombul. Sa Thiès il faut nga da ngay doon mbër comme moom, waaw, di appliquer comme moom rek, bëri bëri la rek, bëri la daal, waaw.
Bu taxawee da nekk combat bu neex.
Combat bu neex lay doon moom, waaw.
Beneen bi mooy bëre bàyyi bëre Baye Mandione, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, non, xam nga bàyyi bëre mi ngi dépendre ci mbër mi, dépendre ci nit ñi. Am na ci mbër yu ba dama dégg naan da ngay bëri daan daanu ñaari wala ñu gis tolof tolof ci yow, au lieu que ñu encouragé la, ñu naan la da ngaa jeexal bàyyi. Loolu rafetul ci mbër moo xam ne dafa mës a ne ci làmb di def feu et flamme. Bàyyi ma ñoon bu nee day bàyyi, mi ngi dépendre ci moom. Mbër mi bàyyi làmb mi ngi dépendre ci mbër mi, mais dépendre ci nit ñi. Des fois tolof tolof dana am, des fois aussi nga dem ba gis ne man mi ko toll naa foo xam ne mënutuma bëreeg ñi ci kaw, mais ñi ci suuf mën naa leen jox seen chance. Comme ni mu def keroog bëreeg Bébé Diène, am na ñeneen ñu mën a jox chance bu fekkee ne ba tey bëgg naa des ci làmb, mais noonu la. Waaw, joxe chance, jog jàllale xale yi dem. Loolu tamit bokk na ci ñoom mag ñi daan nañ ko def. Dama nekk mbër mu mag mu wóor na la sa carrière ba bariwul, nga ne xaaral ma may loxo xale yi des, waaw.
Kon li may wax rek, gunge papa doom ñëw muy Petit Lo, ñu gis ne espoir la boo xamante ni macha Allah. Tey ba mu doon wax ci Petit Lo ak Modou Lo, ñoom ñaar seeni bëre am na différence?
Waaw, xëy na ca départ ba, mais fii Petit Lo toll nii eggul ci niveau Modou Lo, mais fii mu toll nii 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 ak niveau bi mu bëri nii, macha Allah, buñ ko amee, buñ ko préparé ni ñu ko war a préparé, catégorie bi muy bëri nii, suñu xel da ciy dal toujours, waaw.
Mais ci côté bëre am na lu mu nuroog Modou Lo ci côté bëre?
Waaw, du ci ma mën a du ñàkk na mu mën cee sàcc, parce que ku sa bàyyi di bëri nekk champion, foog ngay sàcc ci moom, waaw. Parce que aussi gis nga en général mbër équipe boo gis tête de file bi bu nekkee champion na muy bëree, mbër yu bëri dinañ am lu ñu sàcc ci moom. C'est parce que moom mooy ki nga xam ne moom la ñuy teg seen bët, mooy doon seen référence quoi, waaw.
Bien vrai que ni yaay entraîneur Rock Énergie, mais sa taxawaay gis nañ ne ñëwatoo làmb lu bari, sa feeñ sax gisatuñ ko. Pape Mbaye, lu xew? Dafa bëgg a bàyyi tuuti làmb wala da nga am ñoo créé? Ndax gis dañ la honnêtement même bu Rock Énergie yi sax bu ñu bëree duñ la gis, lu xew?
Mbër Rock Énergie ñu ngi may gis bu baax ndax maa ngi dem entraînement. Laxaat Diop moo fa nekk entraîneur adjoint ak Thionck Essyl, man maay entraîneur principal bi. Laxaat Diop def na presque lépp 10 ans de carrière, moo Thionck Essyl ay 15 ans wala li ko jege sax, ëpp na ko sax, 20 ans laay wax. Ñu nekkoon ci écurie bëri, maa leen njëkk a takkal ngeen di seen entraîneur, yor naa leen 20 ans presque. Tey ji bu ñu demee ba nekk entraîneur, ñooñu tey ji bu ma tollee ci former leen, dama leen di bàyyi ñuy indi mbër yi, parce que dañu nekk ci liggéey liggéey boo xam ne écurie Rock Énergie wartul nekk benn entraîneur donc ñu naan Pambay kese. Écurie moom màgg am fu mu toll, tey waratuñu wax benn entraîneur ñu joxañ ma. Il faut que ma jël ci sama poulain yi nga xam ne ñi ci écurie bi, liggéey ci ñoom, former ay forme. Boo formé ay champion, da nga war former ay entraîneur tamit. Am na ci yeneen mbër yoo xam ne nii sax daanaka ñoom bu fekkee ne ñu coach yi absenté nañ, ñoom bu ñu fa ñëwee sax lu ci bari dinañ ko mën a liggéey. Ku ci mel ay ñoom Lamba Jegaan, ñoom Vieux Top, ñoom Lamine Sène. Des fois damay ñëw su fekkee ne coach laat ñëwul, coach Thionck si ñëwul, bu ma ñëwee bu ma leen gisee ñuy, bu fekkee ne tardé naa, su ma leen gisee ñuy diriger, mais dama toog leen seetaan, parce que bi moo toll noonu, expérience dafa am fu ñu toll tey. Waaw, kon métteetul ci man pour que may toujours rek may ñëw ci làmb ak yooyu. Liggéey bi liggéey nañ ko pare quoi.
Pambaay am na regret le fait que mu dugg ci làmb? Bu dee mu doon tey, Pambaay dina dugg ci làmb?
Waaw, non, man xanaa dama koy tàmbalee ci bi may def lutte gréco-romaine en 1990. Mais man lépp lu may dugg, parce que boobu majeur naa quoi, bi may def, bi may nekk équipe nationale en 1990, boobu majeur naa. Mais Yàlla dimbali na ma, dafa am na ñu ma yare, lépp lu may dugg damay analyser, xool ndax war naa cee duggam déet, bu ma ci duggee aussi nan laa ci war a doxee. Muy bi may def lutte gréco-romaine ba bi may bàyyi, bi may nekk entraîneur yëpp, Yàlla dimbali ma, yàqul dara ci suma vie privée, en plus yàqul dara ci suma liggéey. Maa ngi gérer suma njaboot, di liggéey sama liggéey, di gagné li may gagné, yor sama kër. Nga xam ne ni du ma dépendre, man du ma un dépendant, du ma un demandeur, du ma dépendre ci kenn, du ma demander kenn. Waaw, du ma dépendre, man xaw ma loolu, yarewuñ ma loolu quoi, man doomi ràbb laa, xaw ma loolu, liggéey rek. Donc ama leen lu ma regretté quoi, waaw.
Am na lu mu la apporter làmb? Làmb am na lu mu la apporter?
Ah waaw, du ñàkk ay ouverture, am nga connaissance bi, Affaire yooyu, bon, même voyage yi may voyage sax, làmba tax ma voyagé.
Lan moo la gën a métti loo xamante ni tey ci làmb la, loo xamante ni tey bu démb doon tey Pape Mbaye du ko def wala du ci dugg?
Waaw, boo gisuma dara, parce que aussi man lu métti ci man yombul, parce que lépp lu la lëndëm du ma fa dugg. Fépp fu ma nekk aussi mun na lu ñaaw nar fa am, du ma ca bokk, du ma ko fekkee. Même sama poulain sax dama leen koy tere ne écrit bi bu fi kenn nettali dara lu ñaaw. Problème bu am na ngeen ko waxtaan ci biti, te fii lu fi am te jaaduwul man dinaa ko régler. Amul clan, amul noonu. Far Yàlla def sax ñun dañoo bëggante, dañuy ànd mel na ay dof. Ñun entraîneur ñu gën leen dof, ànd ñu nekk coggalu dof, parce que loolu mooy ànd quoi, kenn ku ci nekk yem ak sa morom, waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ni moom mooy Pape Mbaye bu Rock Énergie, nekk coach Rock Énergie. Mu nekk koo xamante ni nit ku baax boo xamante ni à chaque fois dañu am plaisir pour waxtaan ak moom. Mais vrai que ni temps amul, gis nañ fan yi yoon bi ni mu xatee. Di ñaan Yàlla rek réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, comme chaque jour rek ni ma koy waxee. Di bëggee ñëpp, di sàkkuwaat ñaan ci ñëpp, di wax gars yi gis nañ leen ni ngeen ñu jàppale, yéen mbokki internautes yi, xam nga ni ngeen ñuy seetaanee, encouragement yeeg yëpp gis nañ ko. Di wax daal kontaan nañ ci yéen. Lan mooy sa kàddu?
Waaw, comme li ma waxaatoon rek, di nuyu waa Rock Énergie, di féliciter seen mbër yi ci seen yar, ci seen njàmbaar, di féliciter le coach Lahat Diop, di ko féliciter le coach Thionck Essyl, di nuyu waa association des sages, El Hadj Ibrahima Ndiaye mi ko jiite, président Moustapha Gueye ak Koulou Sage. Di nuyu les ANELS, association des entraîneurs, ci njiital le président Mbaye Diallo, Aliou Ba le secrétaire général. Di nuyu waa Parcelles yëpp, di ñaan Yàlla def jàmm ci làmb ji, di ñaanal promoteur yëpp Yàlla may leen kattan ak mën-mën ba ñu mën a gën a mën a tëgg, ndax làmb ji xaw naa am tuuti sox pour que mbër yëpp. Waaw, mais dañuy wax sponsor yi ñoo xaw a daw rek, mais xam nga promoteur des fois bu demee bay war a mën a def prêt pour mën a tëgg làmb, wala muy jaay ay bloc pour tëgg làmb, boobu làmb metti na quoi. Donc ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen koom-koom bi ak mat-mat gi ba ñu daal làmb ji gën a yaatu quoi, waaw.
Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon Pape Mbaye bu Rock Énergie, di jox gaay dëgg daje prochainement incha Allah. Merci beaucoup, kontaan nañ ci yéen.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non, waaye dëppul ma neex lépp jàmm, waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem, dinañ dem kër ñu doo dem dëya mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm, nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy, ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Garaawul, kañ dem. Dem waay.